Cité amalu ma ko joxe ba ren jàngu sax ter master 1 la war na def, waaye amalu lu ma inscrire ba jàng. Kon Pa Modou Fall, yal na la Yàlla àggal fu nga bëgg a egg boo sañoon.
Yow yaa ñu ci boole, yàgg nañu dégg liggéey, yàgg ko xam te musuñu koo am, musuñu see bokk. Te nag lii nga def nii du lu ndaw de, lii nga ñu defal nii du lu ndaw. Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Lii nii ku si gisul taar bëggoo Diourbel. Man philosophie boobu laa am, parce que kenn moomu ma, je fais pas de la politique, aw ma benn appartenance politique, mais ce que je dis, je le dis, te dama koy wax ñëpp dégg ko, mooy lii mu def dafa rafet te ñëpp ko war a def. En tout cas, directeur, dañu lay remercier parce que vraiment vous faites la fierté de toute la région de Diourbel, parce que buñ ne direction de l'emploi, c'est au niveau national. Li ngay def bu fekkoon pour Diourbel la rek, ñu ni genre non, kon Diourbel la tax day politique, affaire yooyu noonu. Mais stratégie bi nga jël techniquement ak stratégie bi nga xamante ni dafa nekk loo xamante ni képp ku ko teg bët xam ni kii nii c'est un visionnaire, c'est un homme de défi, c'est à féliciter.
Jigéen ñi doole, parce que jigéen ñi ñooy jàppale góor ñi, te góor ñi li ñu war a def lépp defatuñ ko. Kon ku jàppale jigéen ñi, jàppale nga Sénégal, jàppale nga Afrique.
Nuyoo leen, présenté wu leen comme ñëpp.
En tout cas jàpp naa ni li Moustapha Guèye di def yaa ngi koy def, li Dame Diop di def yaa ngi koy def, li Souleymane di def yaa ngi koy def. Il faut que ñu doon benn équipe pour ànd bokk ndey ak baay pour ay solution feeñ pour Diourbel réglé wu. Mais bu ku nekk ne sama waay, kenn ku nekk ne sama partenaire moo fi gën, loolu du dem. Maire bi jërul kenn di xaajoo sa morom.
Xol daa sedd ba may jooy
Maire bi keneen ku ko mën a yor te àndoog groupe bi du dem.
Yàlla na ko suñu borom fayal Lii dafa neex.
Kon nañ leen bokk ndey bokk baay, solidarité, jàppalante te xam ne lu waay kenn ku ci ne poste bi ñu la jox, lu tax ñu jox la ko, nga assumer say responsabilité. Kenn ku ci nekk ëllëg suñu borom da nga wéet ak moom ba mel ni yow rek la sàkkoon. Kon li la Yàlla jox pour nga jox ko askan, da nga ko war a delloowaat askan wi. Après la la Yàlla di jox, askan wi duñ ko mën a téye. En tout cas man Ndiassé, en tant que Baye Fallou Diourbel, nee naa leen sëriñ bu baax bu ne sama sëriñ la, dinaa Baye Fallou Diourbel la. Leader bu fi baax it jox naa la sama xol, jox naa la sama xel, wan na la ni apprécié naa li ngay def, mais terewul am naa fu ma bokk, am naa ko ma faral.
Macha Allah, macha Allah.